Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Dañoo jot léegi benn information bi nga xamante ne nii bu tiis la, waaye vraiment ci Ndiku mi ñi nga xamante ne nii vraiment moom la ñuy wax léegi que ni moom moo ñàkk bakkanam, moo génn àdduna. Mu nekkoon koo xamante ni vraiment sénégalais yi ràññee woon nañ ko bu baax a baax, nekk koo xamante ne ni donc bu daan expliquer jaar-jaaram, sénégalais yëpp xam na ni kii nit ku baax la, nit koo xamante ne ni borom xol bi dara nekku ci. Donc moom mooy Ndiku. Biñ ko fàttalikoo mooy bu leen kii boole Bijou Ngoné pour ñuy def seen togg yooyu nga xamante ne ni moo daan am 2S chaque année. Ndeysaan, moom moo ni woon moom mooy togg li nga xamante ni moom mooy mbaxalu mbaari bi. Mi ngi noonu daal, léegi lañ jot information boobu, di ko ñaanal suñu borom xaare ko àjjana. Information boobu léegi lañ ci jot, Ndiku génn na àdduna, di wax que ni képp ki nga xamante ni dégg nga li nga xamante ni nii moom mooy nga ñaanal ko fukki xulwaak benn, ñaanal suñu borom xaare ko àjjana.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.